C'est un hors la loi. Respecté wul Sénégalais yi, du mus a respecté institution yi. Benn El Malick Ndiaye moom, dama la wax benn affaire, El Malick Ndiaye moom, c'est un traître, il a trahi moom nation bi la trahi moom.
Léegi nekkatul ay matum doy.
Non, dafa trahir nation bi. Non, xam nga El Malick Ndiaye, man waxoon naa la fii ne la El Malick Ndiaye, c'est un gars boo xam ni ça puusul paasul. Man Waxoon naa la ko, El Malick Ndiaye la mos a tudd.
léegi El Malick nga koy woowee léegi.
Ah, dama lay Penda, dafa am lu ëpp solo li may wax si ay El Mata bu tooy, mooy il a trahi la nation te l'histoire retiendra, te loolu duñ ko fàtte.
El Mata nga ko doon.
Penda, xam nga mooy lan? El Malick Ndiaye, il a préféré Ousmane Sonko que la stabilité des institutions.
Gore Karim gore.
Mais Penda, ana Sénégal, ana texte yi?
Xam nga dañ laa wax ni politiciens yi gore.
Xam nga Penda, yow Penda, yow.
Man li ma jàng ci waa Pastef yi mooy gore de, dañ gore ci Sonko.
Penda. Penda, lan mooy gore?
Wet gore, wetaliku gore.
Lan mooy gore?
Sa waay bi la teg fenn, bëgg ko nga delloo ko ko.
Sa waay bi nekkul si yoon, da ngay ànd ak moom si lu dul yoon. Serigne Touba nee na mbaax, Serigne Touba mu ne mbaax mooy ki nga àndal ci mbaax di ko jàppale, fa ca mbaax yam yam fa. Penda, mënuma laa bëgg-bëgg jàppale, fonk la, fonk la ba nga nekk ci lu dul dëgg, ma ci ànd ak yow. Ousmane Sonko nekkul ci dëgg. Képp kuy ànd ak moom ngay gore sama diggante ma yow, suy am ngor mooy ma yam ma fekk la ngay def naka su dul noonu, may la lii nga nekk du dëgg, nga ciy insister, ma bala donte defal nga ma lu ne. Mais lu ma jàppante ñoom, lu ñu jàppante jàppante ak Ousmane Sonko, munul, Ousmane Sonko munul primer ci kaw Sénégal, munul primer ci kaw texte yi. Loolu baatu ngor bi ñuy wax mooy gore envers les textes, gore envers les institutions, gore ci kàddu yi Ousmane Sonko diggante woon ak ñun te respecté wu ko, sàmm institution yi, defaat ay réformes, defar Sénégal. Nekkul ci loolu, nekkul ci loolu. Di Diomaye nekkoon nag, man Diomaye loolu dama ne c'est un observateur, da doon seetaan rek, da doon seetaan. Léegi nag ci gouvernement bi mu teg nii, ci la ñuy xool fan lañ jëmee ñoom ak Sénégal. Te ba léegi ñii dañu jàpp ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Si.
Loo nga jàpp tey.
Ci fan la gouvernement bi di déroul, fan la gouvernement bi jëm, fan la gouvernement bi jëm. Est-ce que nu baax dégg nga baax nu expliquer? Amul kenn kuy taxaw di la wax gore. Kan mooy gore? Mooy lan gore? Da ngay gore, nga gore ci dëgg. Gore mooy nga nekk ci dëgg. Yàlla du war kenn. Ko dégg maan diw tas na sama yaakaar, da fekk yaakaar woon Yàlla. Yàlla warul kenn, Penda. Te texte yi dafa leer nañ. Ousmane Sonko ni mu duggee ci hémicycle bi ba pare, lan moo tax mu précipité wu, mayul sax tabaski bi jàll?
Abdou Mbow de posé na tamit question boobu.
Mais c'est vrai, précipitation pour lan la? Njëkkante gaaw balaa tabaski bi, daw dem gaaw dugg ci hémicycle bi, ñu nomee ko, taxaw foofu sol yu weex naan dañuy talaxa badru. Et puis li ma gën a metti ci talaxal badru bi ñuy weer Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko dafa ne moom Sidna sallallahu alayhi wasallam mooy référence am. Ousmane Sonko am na politique gu, am na fonds politique gu 1 milliard 770 millions. Di ko bañ 2 ans yëpp mu koy bañ, ne ko wax ma tëj la, barki dem mu nangu ko. Parce que moment boobu fekk na pare na pour xeex ak Diomaye. Ousmane Sonko 38 ans la ànd ak góor jigéen te xamu ko, nee na te yonent Yàlla mooy référence am. Nee naan Ousmane Sonko musul taxaw di wax ba jël alxuraan comme référence bu mu dëggal, jëfe ko mu leer. Te lu mu wax tey weddiwaat ko suba, mu ne ñu koy wele ay taa badru quoi. Ay ree la ma def quoi. Naka la ñu mën a jëlee statut? Xam nga gars yi dafa ay diis naan non, xam nga gars yi fi ñuy waxee ci angle Talla Badru bi ñuy weyal Ousmane Sonko di ko woy foofu noonu, angle bi ñu koy tiré baaxul. Parce que ay non, dëkk bi dëkku laïcité la, kërëb kërëb, loolu dëkku lay ne peut pas empêcher.
Kon waruñu ko woon a wayal Talla.
Mais si, non, Talla Badru fen rek lañ ko koy woyalee, fen rek lañ ko koy woyalee. Te d'accord ma si. Mooy le gars ne mérite pas ça. Doxul jullit, àndul fréquentation yu baax, waxul dëkk bi lu baax, respecté wul kenn te àndul lu ko respecté kenn. Moo tax nag fi mu toll nii il faut Sénégalais yi jug ak fulla ak fayda jàkkaarloog moom. Man loolu laa gëm.
Opposition parlementaire bi neen dañu saisir Conseil constitutionnel.
Non, opposition parlementaire bi dañoo nelaw. Waxoon naa ko keroog fii la fois passée, keroog aussi waxoon naa ko si benn plateau télé, may leen li ñu waroon def dañ, c'est que li nga war a def bu ci xaar kenn. Des fois calcul politique baaxul. Kañ la ñuy bàyyi politique, ñu jiital texte yi, jiital Sénégal? Li nga war a def nga def ko, la ca des nga bàyyi ko ci loxoy Yàlla.
Loolu tamit am na solo de.
Parce que waaye ne fi naan non, dama bëgg xool ci moom la ñuy xoolee ndax Diomaye il est en phase ak lui. Loolu loo siy xool, c'est-à-dire que yaa ngi ci calcul politique ba tey. Et le Sénégal dans tout ça? Kan ci ñun, moo xam opposition la, moo xam pouvoir, mooy taxaw def te Yàlla tax, wax li mu gëm te Yàlla tax? Loo war a réagir? Yow dañ la def député, peuple bi moo la fal, dañ la def foofu pour nga représenter peuple bi foofu. Lu tax ngay bàyyi ngay xaar Diomaye pour mu leeral affaire yi?
Moo ma jaaxal.
Loolu c'est du n'importe quoi. Man opposition, pour man ñoom ñëpp war a démissionner sax ci hémicycle bi.
Kon hémicycle dina weddi.
Li ñu fay defati ba wax ma ban njëriñ lañ fa am. Notaire moom lii moo tax ma ne leen bis bu ñun bu ñu Yàlla defoon député, bu ñu amul majorité Assemblée nationale, benn loi bu ndaw bu ñu fa mënul dindi dañ fay jógee. Nekk fi Sénégalais yi di la nattal, di la jox ay oto 63 millions, di la jox ay 1 million et quelque, di la jox la passeport diplomatique, jox la carburant, gérer la sa santé, sa sécurité, nga toog foofu amoo fa benn Njëriñ.
Mais oto yi tamit, El Malick wàcc na te waxuñu ba tey kan la jox marché de.
Du ko mos a wax. Yaa ngi xaar loolu yow.
Bëggoon naa xam de.
Xëy na di nga ko xam après, xëy na loolu di nga ko xam après. Man daal leen rek laa lay wax pour nga comprendre ko si quoi, nga xam ni parlement bii moom, histoire du Sénégal, parlement musu cee sikki nii, musu cee bonee nii.
Ñoom tamit def nañ communiqué de groupe parlementaire u Pastef les Patriotes di ñaawlu keroog anam bi ñu ñëwee bëgg fa jël ki nga xamante ni moo di l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Ñaawlu nañ ko également, ñaawlu nañ tamit convocation Guy Marius Sagna. Ñoom dañ leen convoqué woon, waaye Guy Marius boobu nee na moom du wuyu ji li nga xamante ni moo di convocation.
Waaw, convocation yi, man mii sax sama procès Pape Alé Niang le 8 la quoi, le 8 bii nii.
Ah yow, kon affaire bi jeexagul.
Non, jeexagul, dañoo entendre, après dañuy yóbbu dossier bi tribunal. Loolu juge léegi, juge mooy kii quoi, mooy apprécier. Dañu entendre quoi, dañu entendre. Bi ñu entendre après ñu dem taxaw, dañuy taxaw procès le 8 incha Allah. Non, c'est-à-dire pour man en réalité li ñu def Bara Ndiaye, li ñu def Bara Ndiaye, c'est pas normal. Man gisuma vraiment lu tax ñu war a ne dañuy jëli Bara Ndiaye quoi. Urgence boobu amu fi. Bëgg kuto kut fekk ko ci hémicycle bi, jël ko ci bunt bi, dàq ji ko muy daw noonu. Xam nga loolu dafa rafetul, loolu rafetul quoi.
Drap bi nga sonal na sol de.
Waaw, non man.
Xam nga moom daa gàtt.
Nag benn ma dara, man du ma daw de, man du ma daw de.
Cheikh Bara nag ni ku neex la rek.
Non mais nag pour dire vrai, wax dëgg Yàlla, kuy waxal Yàlla te Yàlla rek tax.
Moomin la rek.
Mënoon nañ ko jox convocation, mu dem wuyu ci quoi.
Laay.
Ñun mënu fi nekk démb di xeex ci arrestation am dañ ko doon def.
Et puis journaliste yi, bu ñuy dégg Cheikh Bara micro dañ koy wàccee, moom dafa gàtt, dañuy tolloo micro beeg moom.
Benn man heure bu nekk fekk nañu ko sama kër, gendarmerie fekk na ma sama kër, yóbbu ma sans convocation.
Wallaay.
Waxtu bu nekk, bërëb bu nekk fekk nañu ma fa jàpp.
Fekk na nga sax si jaaykatu café ba.
Waaw, jour boobu ñoom ñoo fay café gi.
Dëgg la, wallaay.
Mais leen rek laa lay wax quoi, dama mus a xeex loolu. Man dama mus a xeex ay ñëw rek cueillir nit noonu sans convocation. Surtout nag Cheikh Bara Ndiaye député la aussi.
Dëgg la.
Dañ ko doon jox convocation mu dem wuyu ji.
Dëgg la.
Léegi nag seen ñàkk bañ a wuyu. Ah, loolu nag moom ñëpp gis nañ ko, c'est-à-dire mooy c'est normal. Te parce que ku ci génn ci ñoom di wax ay toj-toj ngay wax, da ngay wax loo xam ne tey suba yoon du lay woo, parce que amul, parce que loolu, parce que ki leen meññ la seen baay mooy jalgatikatu institution ci ay bu deful diffamation, mi ngi ci ay outrage, mi ngi si loolu mooy Ousmane Sonko. Te ñoom loolu lañ bëgg a défendre. Te li ñu nekk nii instant yi dafa légalul, illégalité la. Ci loolu lañ ne actuellement nii. Fi ñu toll ñoom dañoo nekk di piétiner lépp luy institution Sénégal. C'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. Léegi nag sénégalais yi ñoo war a booloo nekk benn say, fexe ba gouvernement bii nii ah naam ñuy raam di protéger ko ba mu yegg 2029, ñu mën a def choix bu baax buy dimbali Sénégal. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm penn, wax dëgg Yàlla.
En tout cas daal lenn moom xam naa ko ci réew mi daal, mérité na actuellement ni ñëpp booloo seen doole ñu liggéey dëkk bi.
Mais loolu mooy dëgg penn.
Karim, les gens sont fatigués. Boo xoolee ki tabaski bi rek, man xanaa xamoon Dagana bi mu jógee, gis naa tabaski bi ñu bari ay béy la ñu rey, je te jure.
Non, c'est-à-dire.
Parce que amuñu sax lu ñu jëndee.
Non, Sénégal moo ñi dañoo yàq Sénégal pend. Sénégal moo doxul pend. Lii déception la. Bu ñu demee ba Sonko ak Diomaye di am problème bay divorcé, ba ñuy dàq Sonko muy dem di buuxantewaat, di njëkkanti duggaat ci hémicycle bi, te li ko fa tax a dem du dara lu dul baare Diomaye. Ñu nekk ci lu waroon nekk.